Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi dellusiwaat rek tey ci benn vidéo bu gàtt rek pour tey aborder li nga xam ni moo waral nit ñi, suñu mbokk yi, muy ci Sénégal, muy ci bitim réew, di fépp. Li waral nit ñi daal dafa mel ni jëluñu affaire bi fi mu toll dëgg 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 dëgg, ba moo tax mesures yi ñu leen di wax, mesure de confinement yi, di wax nit ñi nañu toog bañ a bouger ak yooyu. Li ko waral, waaw, ci suñu xalaat bu gàtt, dañu seetlu, man dama def benn comparaison ak feebaru Ebola bi mu amee. Gis nga feebaru Ebola, seetlu ngeen ko yéen ñëpp, suñu mbokk yi Sénégal dañu farlu woon trop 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 ci mesure d'hygiène yi, recommandation yi experts yi joxe ak yëpp. Alors man bi ma ko xalaatee, dama yaakaar ni nit ñi dañ doon gis ñi wane ci télé beeg ay image, di gis nit ñi ni ñuy faatoo, nit ñi di toppatoo ak yooyu, di gis nit ñi ñu leen ñuy jël ay corps yeeg yooyu di leen emballé ci ay saag ak yi demee noonu. Bi ci des, dañ doon gis aussi nit ñi installé ay camp, genre camp ak ay tente ak ay fi ñuy jëlee malades yi en charge. Donc mu nekk ay images yoo xam ne c'était disponible, nit ñi dañ ko doon teg seen bët. Loolu nag bu ñu ko gisee mu day indi tiitaange. Bu ko defee nit ñi gis ni ah, lii kat affaire bi lu réel la. Mais problème mu coronavirus bi, c'est que lépp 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 ci biir hôpital lay xewee. Te ñun suñu wàllu liggéey dañu obligé di respecter li ñuy wax confidentialité ak intimité wu nit ñi. Donc maanaam lii xew ci biir hôpital bi, xam nga mënuñu ko filmer di ko génne di ko wan doomu aadama yi. Loolu moo tax ngeen di gis ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir, te même ñi nekk ci biir di laal maladie sax, ñi nga xam ne ñoo nekk fa malade yi di gën a sonne, maanaam ci wàllu sowetaas ak yooyu, moo tax ñooy gën, ñoom ngeen di gis ñuy gën a insister, di gën a ñaax nit ñi, parce que dañ koy dund di ko gis. Fii ci France, ma won leen ni leen gis ngeen am na ay coins yu nga xamante ni dem nañ ba morgue yi amatul place. Pour vous dire, dañuy dem ba jël lu ñuy wax gymnase, fi nga xam ne foofu la ñuy defee ay sport ak ay voilà yu demee noonu, genre des trucs multisport la. Gymnase bi dañ koy réquisitionner di fa def ay corps. Est-ce que yéen a ngi dégg bu baax li may wax nii? Bi ci des, comme ay maladies hautement contagieuses la, bu amee nit ku faatu, dafa am ay procédures, li ñuy wax mise en bière immédiate. Yow mën nga am sax sa néew, mais doo ci jot pour nga teg ci loxo, problème la, parce que risque de contamination yi moo am importance. Il faut ñu def ko dans un cercueil hermétique, mise en bière immédiate. Te dañu seetlu ni affaire bi mu commencé ba léegi sax, dañu dem ba léegi néew yu bari fii tubaab yi, ay même enterrement yeeg yooyu nga xam day poser problème sax. Léegi dañu gis ni, xam ngeen tubaab ñoom dañu am aada yi jël seeni néew di leen yóbbu ci di leen lakk, maanaam bon, pour dire les choses ni ñu ko war a waxee, di leen lakk. Pratique boobu dañoo gis ni sax dafa yokk fi mu nekk nii, dafa yokk. Waaw, li ñuy yóbbu ci crémation dafa yokk par rapport ak avant. Pour rek ngeen loolu la boo ngeen gisee ñu koy wax ni dañu bëgg rek ngeen gën a conscient ci problème bi. Naam, wanuñu leen image yi ngeen di gis nit ñi di daanu ci mbedd mi, di dee ak yooyu. Malade yi fajuñu leen ci mbedd yi aussi, defuñu ay camp, def ay tente ak ay affaires yooyu, parce que Ebola ni mu taxawee moo tax, ni mu taxawee moo tax, parce que yooyu ay contamination par les liquides biologiques la, maanaam li nga xam ne boo fekkee dafa am ay diarrhée wala ay vomissement wala ay, en tout cas yooyu moo doon tax sax ngay gis malade yooyu pour jël leen en charge ci biir hôpital dafa doon compliqué, dafa doon compliqué. Donc loolu moo taxoon nga doon gis ñu installé ay lieux yu assez spécial, def ko ci biti, installé ay tente ak ay affaire, def ko benn zone bien protégée, hautement protégée, nga xam ne booy dugg nga gis ñu wane la ambulance bu duggee, ngeen wàcc wa bàcc wàcce malade bi, ngeen gis ñu leen wane jël kii racole yi di leen désinfecté, service d'hygiène beeg yooyu. Xam nga loolu nit ñi dañ doon teg seen bët. Donc te nit ki li muy gis di teg bëtam, waaw, loolu da koy marqué, da koy marqué. Moo tax même fii nii, muy France, muy Italie, muy Espagne, muy feneen ci dëkk yi tamit, nit ñi, voilà, conscience biñ ci war am amuñu ko. Mais loolu du seen faute, du seen faute, parce que dañu gisul affaire yi moo tax, parce que lépp ci biir hôpital lay xewee. Bu ngeen gisee ñun ñu ciy sonn nii, Wallahi, barke Sëriñ Babacar Sy, bu ngeen xamoon li ñuy gis mooy tax ñuy son di leen ñaax ni affaire yi du ay fo, parce que au départ, voilà, affaire yi dafa commencé soppeeku, dafa commencé soppeeku, parce que daal léegi da ngay dem ba dëkk yi, comme ni may waxee ay Italie, dëkk boo xam ne dafa dem ba moyen de réanimation yi dépassé, yaa ngi dégg, mais du ñëpp la ñuy faj, du ñëpp la ñuy faj, parce que mënuñu ñoo faj ñëpp. Donc ils sont obligés, am ñoo xam ne dañ leen di bàyyi sur le carreau, on les laisse sur le bord de la route, comme on dit. C'est ça la triste réalité, c'est ça la triste réalité. Ils vont faire un choix, dañuy choisir ñan la ñuy réanimer ak ñan lañ du réanimer, parce que seen moyens yi attanatu ko. Donc on donne la priorité ñi nga xam ne ay xale la, ñoo gën a féete ndaw, gën a am ay chance su survie, am ay plus de chance de survie, ñooñu la ñuy réanimer, ñooñu la ñuy réanimer. Parce que ñi yaa ngi wax, dem nañ ba ñuy jox ay statistiques ni boo jëlee 10 nit yuñ ci entré sauvetage ci feebar boobu noonu dans des formes graves, daanaka juróom-ñaar yi dañuy gaañu, dañuy faatu. Xam ne loolu yéeme na. Donc bu loolu bu amee, ñu dem ba nga xamante ni nag léegi moyens yi doyul, les gens dañuy tànn kan la ñuy réanimer ak kuñ du réanimer. Kon daal loolu mooy tax ñu ci gën a sonn ni di leen gën a ñaax pour ngeen jël mesure kii bi. Te vraiment, wax dëgg Yàlla, seet nañ ba seet li nga xamante ni mooy mesure bu efficace mooy arrêter chaîne de transmission bi. Te li koy arrêter mooy arrêter jokkalante bi, demalante ak dikkalante bi, dajaloo yi, mbooloo yi, bu mu na ko nit ñi bàyyi, xew yi, moo xam ngénte la, moo xam takk la, affaire dëj yi tamit ay tout ça, yooyu yëpp na ko nit ñi seetaat. Te gis naa benn pratique buy am Sénégal, man loolu man daf ma mës a yéem, c'est-à-dire dëj bu amee, nit ñi demoon armeel, bu ñibbisee ñu tegal leen benn paanu ndox noonu, ku nekk di ci raxasu. Man loolu laa xamul fu ñu ko jëlee aada boobu, xaw ma fu mu nekk, mais loolu vraiment bu demee ba mënta ñàkk, ba mënta ñàkk sax, mais ndox boobu ngeen def ci eau de javel ba pare, ku trempé say loxo sax, xam nga espérer sax bu amoon ay doomu jàngoro sax bàyyi ko ci. Mais yooyu nañ bàyyi. Man daal je pense que fii lañ war a profité changer comportement yu baree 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 bari, ñu changer leen fii nii. Waaw, loolu daal mooy wax ji quoi. Donc pour résumer daal, ñu leen di gën a ñaaxaat rek, parce que mbir mi ci biir hôpital lay xewee. Loolu moo tax en tout cas dee yi ñuy gis ak ay catastrophe yu metti yi ñuy gis yëpp ci biir hôpital la ñuy xewee, te loolu mënuñu ko filmer di leen ko wan pour des raisons évidentes de confidentialité et puis de respect de l'intimité des gens et puis par rapport au secret médical. Loolu moo tax, contrairement ak yeneen fléau yi nga xamante ni nii comme Ebola, comme ni ma ko waxee, da ngeen ko doon gis ci télé bi, di gis par exemple bu ñu la daan wan dëkk yi mu doon sonal nit ñi, ay République démocratique du Congo ak ay Libéria, ngeen gis ñu def ay tentes, ah, nit ki bu ñëwee sol ay combinaison ba fees del, bu ñëwee ñu koy désinfecté, di ko arrosé nii, di ko désinfecté. Ngeen gis ñuy jël les morts là di leen def ci ay sac mortuaire, di leen enveloppé noonu. Ah, nit ñi doon am ay néew tam, ñu naan la noonu sa néew doo ko mën a sang, yaa ngi dégg, boo dee jullit la, rituel bi doo ko mën a def, mu ne mu indi problème bu rëy. Donc loolu nit ñi jël conscience, xam nga loolu day marqué doomu aadama yi, loolu moo tax. Mais bii nag moom spécialité mooy lépp ci biir hôpital lay xew. Moo tax ñun ñuy liggéey ci biir, ñun ñoo koy gis, ñoo koy dund. Kon nag bu ñu leen di wax loolu lépp, dañu bëgg rek ngeen jël conscience ci affaire bi. Waaw, te suñu autorité tam nañu ci dimbali, parce que tamit boo bëggee da ngay woote pour xeex coronavirus, nga dajale doomu aadama yi, ñëpp dajaloo, ngeen di tàccu, di way ak yooyu, naan ay coronavirus nañ ko xeex ak yooyu. Xam ngeen loolu, yow yaa ngi jox virus bi, yaa ngi koy créer li ñuy wax tu lui donnes les gens sur un plateau d'argent quoi. Loolu moom xel mënu ko nangu. Yooyu na arrêté dajaloo beeg yooyu daal, vraiment ngeen góorgóorlu ci. Waaw, yal nañu Yàlla dimbali, Yàlla defal ñu dégg ak topp, incha Allahu rabbi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.